Xasida yi rek, ci xasida yi rek dañu am sa fasaale nu.
Suñ noppee ñu dalal suñu jëwriñ, ñëpp xàmmee ko si Matlaboul Fawzeyni, xamee wuñ ko leneen. Man 2005 ba léegi maa ngi ñëw Njaañ, Matlaboul Fawzeyni rek laa ko xamee ak gàmmu gi. Waaw, kon loolu foog naa li ma ko waxee sax dàkkantal bu neex la. Ràññeewu la lu dul si liggéey rasulillahi ak guddi nabi alayhi salaatu wasalaam. Ah, loolu de foog naa ne lu neex la, wala loolu ñëpp bëgg nañ ko. Man de si loolu laa la ràññee. Ngay nag keno boo xamante ne si Matlaboul Fawzeyni keno bu important, parce que muy administratif du dëgg, parce que yaay formaliser yëpp, yaay saytu lépp, yaay nos yëpp, di ko def ànd kook sëñ Mor Diagne. Donc ma bëggoon nga gën a leeralaat mbooloo bi sa implication si daayira Matlaboul Fawzeyni, li ma sa jot a toftal tuuti, ak tamit taarix ba fa ngeen jógee ba ndégg nii nag ngay apprécier liggéey bi, parce que du ma la jiitu sa kàddu, mel na ni liggéey bi laalul suuf. Ah waaw, kon jëwriñ ñu ngi lay jox kàddu gi nga présenté tuuti sa bopp, leeral tuuti pour ñuy déglu. Bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Serigne Touba. Jërëjëf Issa ci sa laaj, waaye laataa ñu ciy tontu rek nu nuyu bu baax mbokk yi nga xamante ni nii ñu ngi ñuy suivre ci guddi gàmmu gi nga xamante ni nii guddi gu tedd la, te lépp loo nga xamante ni tamit def nañ ko fii ci ay jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla ful.
Amiin.
Muy xéewal wu baawaan ci biir Sénégal, ci biir àdduna bi yëpp.
Amiin.
Nga laaj ñu nag laaj bu am solo, ndaxte ñun daayira Matlaboul Fawzeyni dafa bokk ci ñun. Ndax bi nu ci dalee yëngu ak léegi xëy na def na ay at, ndax bu nu juumul daayira Matlaboul Fawzeyni mi ngi tàmbali liggéeyam ca 1998, te bi ñuy tàmbali tamit dañu amoon yéene ci gàmmu nan koy def ci anam yi mu gën a rafetee. Dëgg la, daayira Matlaboul Fawzeyni indiwu fi gàmmu, ndax gàmmu mag nanu, waaye gàmmu ci Njaañi tamit mag nañu, waaye booba it dañu nekk ay ndaw, bokk ak sunu njiit Serigne Mor Diagne, di ko ñaanal mu yàgg lool te wér. Mu dajale nu ñu toog di waxtaan ba nga xamante ni nii tey lii fi daan am ci gàmmu am na lu nu ci yokk boobaak léegi. Te loolu nag mooy àdduna, ndax àdduna dañuy wax ni ku yokkul yow yaa wàññi, waaye mel na ni daayira Matlaboul Fawzeyni bi mu impliqué woo ci gàmmu ak léegi am na soppite yoo nga xamante ni am na ci, te nit ñi ñoo ko wax. At mu jot mel na ni bu nit ñi ñëwee fekk gàmmu gi daan wax ni at mi moo dàq, te loolu rek lañ ci séenu. Ñu nag service administratif ci kuréel yi nga xamante ni moo ŋànk daayira bi rek la, ndax dañu jéem a seet ci anam yi nga xamante ni nii mën na nu méngale daayira bi ak jamono. Ndax nekkul ni rek service administratif moo fi nekk. Am na yeneen service yu fi nekk, ndax léegi yaa ngi dalal suñu mbokk Serigne Mor Mbaj mi nga xamante ni dafa bokk ci commission technique bi nga xam ni bu fekkente ni ñoom defuñu seen liggéey, xëy na ñu service administratif du ñu tudd. Waaye tamit am na yeneen commission yoo xamante ni ñu ngi ci biir, xëy na ci biir waxtaan wi mën nañ ci dellu siwaat. Waaye daal nu xam ni gàmmu gi moom bi nu ko jëlee ak léegi 1998 ak léegi mi ngi jëm ca kanam, te loolu lépp dañ ko ànd ak section yi nga xamante ni ñu ngi ci biir dëkk bi, waaye ànd ko aussi ak section yi nga xamante ni dafa nekk à travers tout le Sénégal ak à travers sax tout le monde. Ndaxte aussi tamit xam na ni doomu Njaañ lëkkale leen du lu yomb, waaye nag loolu objectif daayira Matlaboul Fawzeyni, te Yàlla mi ngi ñu ciy suturaal, ndax fu fi waaye nekk ti bokk ci Njaañ yaa ngi bàyyi xel ci gàmmu gi nga xamante ni ñu ngi koy def ci Njaañ, te loolu rek succès la, ndam la. Te loolu aussi tamit luy jëm kanam la, ndax daayira Matlaboul Fawzeyni dugg na ci yeneen yoo nga xamante ni xëy na luy gën a ñoŋal diine la, luy tax ba nit ñi mën a sàmmonte ak seen diine la. Te loolu yi tamit moo nu war ci kaw suuf, parce que xam nañ ni muy tey wala muy ëllëg Yàlla na yeex, waaye dañ fiy jóge rek, waaye liñ fi liggéey dong moom la ñuy fekk fa nu jëm. Loolu nag ci la ñu sunu jëwrin Serigne Mor Diagne xiirtal ba ñu ne tamit du ñu hésité benn yoon. Heure boo nga xamante ni moom xalaat na ni sax dafa war a woote rek, ñun dañuy ñëw taxaw. Te loolu yi tamit xam nañ ni du ñu woo ci lenn Lu dul loo xamante ni nii ci mbirum diine la, du nu woo ci lenn ci lu dul mbirum Serigne Touba, te loolu ñëpp ko seede. Kon Issa, loolu la ñu mun a waxagun pour l'instant ci sa laaj bi nga xamante ni moom nga laaj.
Laaj bi am na solo loolu, tontu bi tam am na solo. Waaw, kon ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Ni ma ko waxee rek, ngay kenoo bu am importance si Matlaboul Fawzeyni. Matlaboul Fawzeyni nag, ni ma ko mën a décrire man, ab contenant la, mooy ab defukaay la, waaye nag am na lu nekk lu bëree bëri lu nekk ci biir bidul. Bëri na ay mbuus yoo xamante ne soo ko yëkkatee doo ci fekk dara, parce que Njaañ ay ndaanaan rek a fi ne. Parce que liggéey bi mel nii muy gàmmu gi, bañ ko tàmbalee ba léegi laalul suuf. Dëgg la, tawfeexi Yàlla suñu borom la, waaye tamit nit ñi suñ fonk doon liggéey bi, liggéey bi laal suuf. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, yow mi nga xamante yaa nekk ci côté administratif bi. Waaye tamit ku ne Njaañ wala ku ne gàmmu wala ku ne Njaañ ne taarix, te taarix tamit dañoo am ay support, am ay xarale yoo xamante ne si lañ jaar pour wane ko. Ñu di si gërëm au passage, nu mu tudd sax, sama xarit bi kii Taala, parce que bi fi kenn nekkul moo fi nekkoon di dem jëli ay teleem di takk fii la may fekk. Boobu xarale yi bëreegul. Léegi la réseaux sociaux yeeg ak internet bi jaar nga mun a monter rek jaarale. Waaye ñii tamit bi ñëwee tamit ñu téye liggéey bu baax a baax. Laata boobu tamit ñoom maam Cheikh Thiam yi ñoo fi nekkoon, nekk ay étudiants, ma leen fi fekk ñuy dugg ci mbaar mais di def ay exposition, du dëgg. Te kon sama maas gi wala ña nekk bitim réew wala ña xamuloon Njaañ, xam histoire yi xay ak yëpp, Omar Xay, xam histoire yi sëñ Mbàkke Anta, su kii defuloon exposition, def recherche, kenn du ko xam. Kon foofu lay dugalee sëñ maam Cheikh Thiam, muy ku ràññeeku si Matlaboul Fawzeyni, surtout si commission boobu culturelle ak exposition, du dëgg. Ah donc ma di ko jox kàddu moom tamit mu wax ñu gën a leeral lan mooy implication, lan mooy rôle am si Matlaboul Fawzeyni. Man dinaa fàttali dara, am na benn bés comme nii rek, gàmmu, prélude gàmmu, ma indi fi Abdoulaye Fahmi, muy chercheur ku ràññeeku si yooni murit, di tubaab wala di naar, nekk islamologue bu mag. Ma indi woon ko muy def benn conférence, te ñoom ñi ñoo tax ma def ko, parce que dama jàpp dañoo am àlluwa tubaab, ñoom mun nañ ñëw waxtaan ak ñoom mu leeral leen. Keroog j'étais agréablement surpris parce que mu doon def modération bi, ci laa ko xamee, ma ràññeeku bu baax a baax. Kon sëñ maam Cheikh, maa lay jox kàddu. Keroog ràññee naa la foofu, waaye tamit xam naa ràññeeku nga si Matlaboul Fawzeyni. Ma bëgg a xam lan mooy sa secret, lan mooy sa rôle, lan mooy sa implication. Bisimilah.
Alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Issa. Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu mbokk taalibe yëpp, di leen ziare, waaye di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne bii ñu ngi seetaan image yi fii ci gàmmu Njaañ gi. Ci kàddu gi maam Cheikh Thiam, nekk ci commission culturelle, comme ni ko Issa waxee, lépp rek jëm ci wàllu xibaar yi, mën naa ne information, lan mooy Njaañ, lan mooy cosaanu Njaañ, lan mooy richesse su Njaañ. Comme ni ko sëñ Issa waxee nag, am na ay at ci ginnaaw, bu gàmmu masaana ñëw, dañuy dem ci mbaar mi nga xam ne moom la ñuy tuddee mbaarum alxuraan mi, def fa affiche yi, recherche yi nga xam ne moom lañ doon def ci cosaanu Njaañ, ba ku ñëw boo mënee jàng nga mën a jàngal sa bopp, comprendre. Soo mënta jàng itam, da nga ma fa fekk, daa nga fa fekk sama ay naataangoo, ñu leeralal la lan mooy Njaañ, ku sanc Njaañ ak lan mooy diggante wu Njaañ ak waa kër Serigne Touba. Xëy na jamono di dox, ñu nekk ci ère boo xamante ne bii nouvelle technologie bi daf ko dominer, yu ci baree bare léegi ci wàllu numérique bi lañ koy def. Tax nag tey ñu bëggoon a ñëw rek def benn tënk bu ndaw ci wàllu exposition boobu nga xam ne doon nañ ko def, mu jëm ci wàllu Njaañ, lu ko sos, ku ko sos, ak relation bi nga xamante ne bii waa Njaañ am nañ ko ak waa kër Serigne Touba, ni ma ko waxee sànq. Njaañ nag buñ ko waxee, suñu maam Njaga Fatim Njaañ moom mooy ki nga xamante ne bii moom moo ko sanc, juddu ci atum 1635, ñëw sanc Njaañ ci ndigalu sëriñam. Waaye bi muy ñëw Njaañ itam, mi ngi bàyyi ko ci beneen Njaañ bu ñuy wax Njaañ Medu, nekk ca booru Sàkkal. Bi muy sanc dëkk bi yam di Njaañ itam, wax nañ ñu ci histoire que ne jàng na fi 300 kaamil ak 10 kaamil ak ñetti kaamil, muy 313 di limub Jeysun.
Loolu la ko sance. Kon dañuy wax ne Njaañ dëkkub alxuraan la. Maam Njaga Fatim moomu nag, bi mu sance dëkk bi itam, diirub bi mu fi bàyyi ko ak léegi, am na fi lu toll ci 10 ay leeram yoo xamante ne bii wutu nañ ko ci ginnaawam, muy li ñuy wax ay xalifaam, li ko dale ci Maam Mor Xayta Jaañ ba ci Serigne Ndiaga mi nga xamante ni bii moom moo fi nekk actuel xalif. Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal bu baax a baax. Waaye dëkk bii di Njaañ, ni ñu ko waxee rek ci suñu njaal benn wax, mu nekk dëkk boo xamante ne bii dëkk bu am ay taarix la, dëkk bu riis la ci wàllu diine, ci wàllu lislaam. Exposition boobu nga xam ne doom nañ ko def nag, dañ koy tënk rek ci ñaari fànn. Bi ci jiitu mooy histoire Njaañ bi, comme ni ma ko waxee, Maam Njaga Fatim moomu sanc ko ak ñi ko fi wuutu. Ci biir xilaafa yooyu nag, ñi nga xam ne ñoo ko fi wuutu, dañ ciy jël suñu maam Mbay Jaañ, muy wayjuru Serigne Amar Jaañ mi nga xamante ne bi moom lañ fi nekkal. Yàlla ko fi Yàlla gën a yàggal. Serigne Mbay Jaañ moomu, ñi ko jiitu woon di leer yi Maam Njaga Fatim Jaañ ñëpp ràññeeku nan, waaye ci Serigne Mbay lan gën a nàmpatale, mën naa ne jaxasoob waa Njaañ ak waa kër Serigne Touba, ndax Serigne Mbay moomu ci la ñu gën a gingi ko ci waa kër Serigne Touba, naka lañ def ba jaxasoo ak waa Njaañ googu. Waaye lu jiitu yool itam, ñu wax ne bu ñu waxee histoire Njaañ, wax Maam Njaga Fatim ak année bi mu ko sanc muy 1682 boobu, dañuy ñëw tuuti rek ci li indi woon Serigne Touba fii ci suufu Njaañ. Umpalewu leen ne Serigne Touba wax nañ ne Njaañ rek mooy dëkk bi nga xamante ne bii julli na fi àjjuma ay yoon yoon. Loolu firnde la, jumaa jaa ngi ni fii la daan jullee. Li ko fi indi woon mooy maa woy juróomu góor Maam Mor Anta Sali dafa amoon daara nekk ci dëkk bu ñuy wax Pataar. Nekkoon na fa ci atum 1874 jàpp 1880. Diir boobu yëpp Serigne Touba Xaadimu Rasuul nekk ko fa ak moom ca biir daara ja di fa jàngale. Waaye diir bi mu nekk ci daara jooju, bu àjjuma masaanu jot, dafay bàyyi lépp lu mu jàppoon ngir ñëw fii ci Njaañ julli see fi àjjuma bi. Bu jullee ba noppi, soog a delluwaat ca liggéey boobu noonu. Kon ñu jàpp ne ñëwub Serigne Touba ci suufu Njaañ foofu la doore, mooy sancub daarab Maam Mor Anta Sali ca Pataar. Maam Mor Anta Sali moom itam la ko indi woon foofa mooy dafa nekkoon conseiller ci Lat Joor. Yaakaar naa ne bépp sénégalais bu ñu tuddee Lat Joor da nga xam kan mooy Lat Joor. Waaye comme niñ ko xamee woon, ñoom mag ñu baax ñooñu daaw ñu jaxasoo, mën naa ne ak nitu aada yi. Seen jaxasoo daawul demee noonu, donte conseil la woon ci moom. Lat Joor nekkoon ci dëkk bu ñuy wax Ngiro, fii ci wetu Kër Amadou. Maam Mor Anta Sali samp foofu daaraam di fa liggéeyal suñu borom. Ci diir boobu la fa Serigne Touba nekkoon di ñëw di jullisee fii nga xamante ne bii moom mooy fi ñu def jumaa ji tey. Bu fa jógee daana dem fu ñuy tuddee Jàkkee Naar, fii à 2 kilomètres de Njaañ, am suñu maam Momadou Yeddaali di ko fa fekk, ñuy jokkalante ci wàllu téere xam-xam yi. Loolu moom mooy sababu ñëw Serigne Touba fii ci suufu Njaañ. Bu loolu jàllee itam, ñu waxoon sànq rek ne ci xilaaf ak Maam Mbay Jaañ, yàlla na ko Yàlla sama borom dolli ay leer, taas ñu ci barkeem, ci la duggalanteeb waa kër Serigne Touba ak waa Njaañ gën a ràññi ko. Booba ba suñ jon Yàlla tey, leeri waa kër Serigne Touba ñu ngi fi ñëw di fi def ay bis, di fi amal ay ngan, waaye itam di fi jëflante ak waa Njaañeen. Loolu yàlla na yàgg. Kon ñu xam ne rek ci tënk nu mu gën a gaawee, wàllum exposition boobu ñu doon liggéey dana tax bépp doomu Njaañ, waaye dana tax képp koo xamante ne bi yaa ngi xentu histoire Njaañ nga xam nu loolu demee. Kon ci tënk daal, ñu wax ne rek Njaañ moo di dëkku Maam Njaga Fatim Jaañ. Sancoon na ko ci atum 1682, mu dund moom diggante 1635 ba 1712. Loolu mooy li nga xamante ne bi def na ko ci kaw suuf. Ginnaaw boobu ak suñ jon Yàlla tey, ñi ngi ci 13e xalifa yoo xamante ne bi wutu nañ ko ci ginnaawam. Mu nekk nag dëkk boo xamante ne bi, comme niñ ko waxee sànq rek, Serigne Touba joxoñ na ko, wax ne ci ay wanagi Touba la bokk. Li firnde li, diirub Bi muy nekk Pataar, wax nañ ko sànq, magam ju baax ja ci Zahir, Serigne Mbacke Anta, bi mu wuyjee suñu borom, Maam Mor Anta Sali dafa joxe ndigal nañ ko ñëw denc fii ci barabu Njaañ yi. Kon ku dem ci barab yi da nga fa fekk Serigne Mbacke Anta moomu. Waaye suñu maam ju baax ja Cheikh Mouhamadul Abdoul Hayyi, bu ñu demee ci barab yi itam danañ ko fa fekk. Danañ fa fekk itam Serigne ma Tend Salaam, muy waliyu Yàlla woo xamante ne bii Serigne Touba waxoon na ne ziyaare ji ko jar na sox ay sol ay dàlli weñ dox ba dàll yooyu xar ngir ñëw siyaare ji jëmm jooju. Yooyu yëpp nekk ay xar baax, ay xéewal yoo xamante ne bii doon nañ koo am ci suñu exposition boobu. Xëy na temps bi du fi xaj ngir ñu mën a faram-fàcce lépp, waaye loolu daal ci gàttal bëggoon nañ ko indi ci ay leeral rek, wax ne lépp li ci mat a fa leeral itam danañ ko am ci chaîne YouTube yi, danañ ko am ci réseaux sociaux yi d'une manière générale. Képp koo xamante ni bi am na lenn loo xamante ni bi bëgg nga ko ci gën a yaatal, ñu ngi wàcce foofu suñu cadre rek di wax ne buñ ciy jokkalante di nga ci am lu la ci gën a leer ci kàttanu Yàlla. Di jaajëfalaat ñëpp ñi nga xamante ne bi ñi ngi jàpp ci liggéey bi, ñaan Yàlla sama borom defal ñu yeggale gàmmu gi ci yam te yàgg ko fekke. Serigne Issa, loolu lañ amoon ci lu ñuy indi pour le moment. Xëy na bu amee lenn luñ ci war a mottaliwaat, ñu ngi lay déglu. Jërëjëf Serigne Issa, di rafetluwaat bu baax a baax liggéey bi.
Waaw, sëñ Cheikh.
Jërëjëf. Waaw.
Kàddu yi am na solo lool, parce que naa jàngaat ci lu bëree bëri. Man mii déggaat naa fi ay chiffres yoo xamante ne wala xamoo ko, ay date ak ay repères yu important yu tax ma gën a fonkaat Njaañ. Damay nettali bu ndaw rek. Ab dafa am benn bés maak sama kuréel ba fee sa Ndakaaru, ñu ne dañuy topp tànk Sëñ Touba, ñu luyee oto ak yëpp, ne xaaral balaa ñuy génn Dakar dañuy jaar Thiès dem siyaare ji Sëñ Saliou Touré, muy ku baax di jëriñi Sëñ Saliou. Sëñ Abdou Lahad tegoon ko Thiès, muy kilifa wax ne di kenn tamit ci yoon bi. Bi ñëwee ñu nuyoo ak moom ba pare, ma ne ko ñun de dañuy topp tànk Sëñ Touba, suñ jógee dañuy dem fanaani Touba, suñ fa jógee dañuy dem Naawel, suñ jógee Naawel dañuy dem Poroxaan. Mu ne tekk, te boobu xamul fu ma bokk de. Mu ne mbaa di ngeen ci boole Njaañ? C'était en 2011. Donc mu ne ah, dafa am de ñetti barab yoo xamante ne lu fa waay ñaan Yàlla nangu ko. Ma ne ko ban? Mu ne ma Touba, Poroxaan ak Njaañ. Kon soo ñuy nettalee taarix boobu ci Njaañ, day tax ñu gën a fonkaat Njaañ, gën a tamit fonkaat suñ bokk, ne xam am nañ tawféex fi ñu ñëw fii Yàlla boole ñu di ko def bustaan lillaahi. Kon waa Njaañ am ngeen sas, na ngeen gën a fonkaat seen dëkk, te xam ne tamit Serigne Touba Xaadimu Rasuul du yegg si ndab bu salte, wala fu muy dem rek fu set lay doon. Kon ndok ba mu ñëwee fii mu fekk fii lu set a set ba pare, mu ñëw tànn fi ñëw bugg fi def liggéeyam wala mu ñëw di fi làqatoo, parce que su Njaañ seelul woon sa jamono jooju du fi ñëw. Kon nag ndono bi na ngeen ko sàmm. Man de lu am lu may wax.